Di ki ñuy baptisé ci xel mu sell mi. Man gis naa ko te seede naa ne kile mooy ki Yàlla tànn. Baatum Yàlla la. Sant nañu la, Krista bi. Mooy mbokk ci Krista bi, di leen aagali tey ci suñu bés yu aay yi ñu nekk ni le dimanche jile, mu di ñaareeli dimanche ci jamono ordinary time, maanaam jamono xew-xewu jàngu bi. Xewte jàngu bi ci màggal njudute musalkat bi jeex na dimanche jale. Moo waral ñu mujjee ko ak dimanche ñu jaglelee baptisé Yeesu Krista suñu borom. Ne Yeesu ñëwoon na ci dexu Yurden fa Sang Baptiste doon baptisé nit ñi. Mu aaga fa laajte ndax ñu baptisé ko. Sang naru ko woon a def, waaye Yeesu dëgëral na ne na ko def ndax lépp li Yàlla bugga mun a mottali ko. Tey nag ndem dugga nañ ci jamono ordinary time, ba tey ñu ngi delluwaat ci jàng yi. Téere ba l'évangile sang mu sell ma binda, gis ci li nga xam ne moom la ñu digaale. Mu mel ni la ñu ngi méngale li xewoon dimanche jale ñu déggoon ci téere l'évangile bi ak tey jile dimanche ji, ñaareelu dimanche ci jamono ordinary time. Di ci seetlu ne sang gis na Yeesu, mu joxoñ ko ne kilee di mbuutum Yàlla mi di dindi baakaaru àdduna. Te gannaaw loolu wax na taalibeem yi mooy ki jëkkoon a ñëw, ki ma jiitu. Te mu seede it ne xamu ko woon, waaye Yàlla xamaloon na ko ba mu ne kii nga xam ne moo di ki pitax mi wàcc ci kawam, dal ci kawam, kooka la, kooku moo di musalkat bi. Ndegem sang seede na ne gis naa xel mi mel ni pitax, asamaan la jógee, mu wàcca jékki ca kaw boppam. Sang ba tey itam di seede ci turu xel mu sell mi ne moom mi gis na ko te di seede ne moom la Yàlla tànn. Diggante Sang Baptiste ak Yeesu Krista, lan lañ ci mën a gis? Lañ ci gis moo di ne Yeesu moo waroon a ñëw, waaye sang lañu jiital ndax mu doon kiy yëgle ne Yeesu ngay ñëw. Te loolu rek moo woon liggéey gi sang amoon. Loolu tax ñu jàppee ko ni yonent, jàppee ko no ki Yàlla yónni. Ndegem yonent mooy ki Yàlla yónni. Yonent amul kaddu, kàddoom yem na ci ne moom lii nga xam ne moom la war a waxantoo bu doon soxlaam jeex na. Waaye bu fekkee ne ñu ngi ko taxawal ni yonent, ka ko yónni la mu wax, la mu xeeloo, loolu lay yëgle. Moo waral nag ci téere bi ñu di wax ne yonent amul baatu boppam. Ndegem moom mi dafa doon ci tur ak ci làkka kañu yónni. Ah, bu ñu la yónnee nag mel na ni rek amuloo kaddu. Kaddu gi nga am mooy kaddu kala yónni. Te doo mun a nekk yonent bu fekkee ne doo yëgle kaddu kala yónni. Moo waral tey ni ñu ko déggarale, sang la mu wax moo di ne gis na pitax mi dal ci kawam, mu xam li nga xam ne moom lañ ko ebal ne kii la ñoo seede mooy ki Yàlla tànn, mooy ki Yàlla yónni. Mooy mbokk yi, Krista bi moom la Yàlla yónni. Ci téere bi ñu xamee ko Mesaya, ki ñëw ci turu Yàlla, ki ñëw ndem Yàllaa ko yónni. Te lan la fa soo def ni musalkat, ni Mesaya, ni ki Yàlla yónni? Dafa ñëw wone kawteefu Yàlla, di waare ci ñi nga xam ne ñoo di néew ci doole gi, di dalal xol yi ñi nga xam ne ñoom la seen xol jeex, di génnee ñi ci kaso yi, ñi ñu jénga, di yéenee li nga xam ne atum manoore Yàlla, foo xam ne fii jaama dafa war a wal ci biir àdduna si, jaama nekk ci biir àdduna si, ndax doomu àdduna mun a xam jaama te nekk ci jaama. Waaye àdduna si ñu nekk nii ci at mu ees mi la ñu gis jaama weesu na fee nekk.
Ndegam bu ñu ko seetloo ba ñoo door at mu ees mi, ci ñaari béréb ci biir Afrika lañu gis li nga xam ne moo di ñaawteef ak métit lu gu rëy ca Central Africa, ca Sudan fu soowee suuf, gis fa ay nit, ay doomu ndey di reyante, di dax ñi nga xam ne ay ni ñuy daxa ñuy daw di laaxu ji bari ci biir réew ma. Kenn amatu jaama, kenn ñamatu jaama, kenn gisatu jaama am, xanaa borom gaanaay yi. Waaye ñooñu sañ naa wax ne ñu ngi génn ci li Yàlla bugga ak li Yàlla wax. Ndegem Yàlla atu manooreem moo di atu jàmm, te at mu ñu dugga nii béppa julookaay, béppa jaamookaay Yàlla, béppa cooj ñaan na ne yal na Yàlla wàccee jàmmaam ci at mii ren. Te ndegem ñaan nañ loolu, ñun ñëpp dañ ne amin, ñun ñi gëm Yàlla. Moo waral nañu war di seede ci biir àdduna si, ci ñaan ak ci wax dalal kaddu ne na nitu Sudan, na nitu Central Africa bàyyi ci li ñu nekk, nañu daaneel seen gaanaay yi, nañu juboo, nañu waxtaan, indi li nga xam ne moo di firnde Yàlla ci biir àdduna. Su ko defee jaama mun a am te yàgga fi. Yeneen béréb yi nga xam ne jàmm amu fam ci Irak, ñu di ko dégga, ci biir India di ko dégga, ngir tafaar yu baree nga fa. Ba tey ñu ñaan ne Yàlla Yàlla wàccee jaama. Kon sumay mbokk yi, li lee tax Krista bi doon mbutum Yàlla mi dikka ndax musal àdduna, ndax mu waare jaama, mu yéenee jaama fu ne. Jàngu bi tam bi taxaw ci turam tey yéenee di waare jaama, ndax jaama mun a am ci biir àdduna si. Kon nañ leen ñu ko ñaan Yàlla def jaama ca Sudan ca suufam, Yàlla def jaama ca Central Africa ca suufam, Yàlla wàcce it jaama ca Irak ca suufam, ak fépp foo xam ne fii jaama neew fi ci àdduna si. Nañu Yàlla sàmm, nañu Yàlla jaajanti te jubante ñu ci yoonu jàmm. Suñu Gambia bi itam Yàlla gën fee doon Yàlla mi di wasal jàmm ci suñu biir. Yal na Yàlla barkeel Gambia bi ak jàmm. Yal na doomu réew mi xam jàmm te yàgga di ko taxawal. Ndegem fu seytaane nekk rek jàmm du ko mën a nekk. Yal nañu Yàlla soriloo seytaane te def jàmm ci suñu réew. Ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Set mi. Amen.